والحمد لله الذي فضل العلم على الجهل، فقال جل شأنه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. والصلاة والسلام على النبي الأمي القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى واعلموا أن شريعة الإسلام أمر بطلب العلم النافع، لأن العلم هو النور والهدى، والجهل ظلمة وضلال. يقول جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ويقول الشاعر: العلم يرفع بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العز والكرم. عباد الله، فاعلموا أن العلماء ورثة الأنبياء، والأنبياء ما ورثوا درهما ولا دينارا، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر من ميراثهم. يقول جل وعلا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ويقول أبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به من بعده أو ولد صالح يدعو له، أو كما قال صلاة الله وسلامه عليه. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala te julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wa salaam, di leen ndokkeel baax ci weeru ñu tàbb, muy weeru ngën ji mindéef, di weeru gàmmu, di weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di leen fàttali, di fàttali suñu bopp ne ñoon ci jamono ji ñu xam ne ci suñu réew nee nañ ñi ngi dugg si li ñu tuddee année scolaire, muy atum njàng boo xam ne buñ ci dugg see responsabilité ku nekk war nga koo yëg, rawat na ñi nga xam ne ay kilifa lañ, kilifa yi nga xam ne ñoom njaboote njaboot gi te sunu boroom subhaanahu wa taala dénku leen ko, te ëllëg danañ taxaw ca kanam boroom bi subhaanahu wa taala mu laaj leen lim leen dénkoon. Te ndénkaane bi, mbokk yi, la ci gën a rëy mooy njaboot gi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ñu ko dénk ba pare am lum ci sant ci ay àq ak ay wërteef yuñ ci war a taxawee. Loolu nag da ca bokk ca gën a am solo mooy jàngal leen, jiitu ca yar leen, waaye mu nekk yarub lislaam. Jàngale ak yar, sunu boroom subhaanahu wa taala daf ko jox itte ju kowe ci doomu aadama, ngir mooy tax mu mat li mu doon, mën a taxaw diineem na mu ware, waaye mooy tax mu war a taxaw addinaam na mu ware. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ngën ji bindéef, suñu boroom tànn ko ci anam yépp, teewul laata mu koy jox mission dana ko jàngal, demal nga jàng. Suñu boroom ne mooy yëkkati gaa yi nga xam ne dañoo ittewoo xam-xam ak ñiy jox xam-xam daraja. Suñu boroom tekki ne ñi xam ak ñi xamut duñu yem mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku nekk ci yéen sàmm nga, te bis dana ñëw ñu laaj la la nga doon sàmm. Te sàmm gi nag njaboot gi la, mbokk yi, te sàmm moom ruur baaxu ca, waaye réer tim baaxu ca. Kuy sàmm ku nekk war ngaa fexe jofal, waaye war ngaa fexe sa sàmm ñoŋ. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne kenn ku nekk ci yéen na la wóor ne soo faatoo sa jëf yëpp baax dagg na, xanaa ba mu des jëf ju baax jëf fi bay jaamu Yàlla yi di ko jëriñoo, wala xam-xam boo fi bay jaamu Yàlla yi di ko jëriñoo, wala njaboot goo jàngal teg lañ siraatal mustaqiim yar leen ñi lay ñaanal.
Loolu lépp kon lu muy tënk mooy dellusiwaat ci ittewoo xam-xam ak fonk xam-xam ak bàyyi xel xam-xam. Mbokk yi, xam-xam nag li muy am solo am solo yépp, la ko war a laaytaay mooy yar. Ndax Sëriñ Tuubaa kat mi ngi wax ne bépp xam-xam boo xam ne yar laaytaay wu ko, mooy xam-xam bu ci coona ak musiba rek ak fitna lay jëme boroomam. Mbokk yi, kon ci suñu réew bi nga xam ne ñu ngi tàmbali année scolaire, war nañoo bàyyi xel bu baax njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëm li bàyyi loo xel suñu njaboot. Suñu alxuraan kat mi ngi wax ne ëllëg yowmal xiyaam ay waajur danañ fi nekk baax lool, yiw lool, ja nekk ci jaamu Yàlla, ñu àtte leen ci seen jëf ba war leen dugal aljana, waaye ndeka sàggane woon nañ seen njaboot. La ñuy tege mooy waqifuhum innahum mas'uluun. Te su boobaa su fekkee def woon ci njaboot ga àq jañ waroon, mooy àq law yar ci njaboot ga rek mooy yee ci yow. Mbokk jullit yi, kon ñu bàyyi xel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne raafiquhum sab'an, waaye wa faariquhum sab'an, wa farriqu baynahum fil madaaji. Njaboot 7 at yu njëkk yi ci wetu waajuram la war a nekk, takkook ay waajuram, ñu di ko teq di ko toote ba yaramam dëgër. Waaye nee na 7 at ci topp, su fekkee yërëm nga ko, su fekkee bëgg nga ko, baax na teqali ko ak yow, dem ca barab ba muy jànge ak ca barab ba muy yaroo. Su ca sëriñ ba noppee, soo noo ko bëggee ak noo ko bëgg a tàggate ci àddina ak ci dundinam, danga ko doon man sëkk. Waaye boo ci wóoluwul sëriñ bi nag, jàpp na day xiif, jàpp na day mar, jàpp na day tumuranke, ba 7 at yooyu nga sësale ko ci yow wala nga dugal ko ci lu coona, su boobaa fitna nga koy indil, fitna nga indil boppam. Mbokk yi, xale bu tolloo ci 7 at munul lenn lu dul jàngal ko ak yar ko, te jàng mooy xam-xam. Munugul jàng métier, munugul wut alal, munugul koo xam dañ koy jëriñoo ci kër gi. Waaye lañ ko war a orienté mooy fexe mu am xam-xam, fexe mu am ab yar. Yonent bi gën nee na maa naxala waalidun waladahu afdal min adabin hasan. Na la yëg na bu leen faatoo, bàyyilu leen seen njaboot lu gën jàngal leen ak yar leen yar bu rafet. Boo leen bayoon ay milliards ak alal ju dul xaaj te jàngaloo leen, yaroo leen, fitna leen jural ñoom te mbugal la lay jural yow, ndax lépp lu ñu def ci alal ji ak ñoom yéen a koy bokk. Mbokk ñu yëg nag jàngale ak yar njaboot gi waruñ ci def rek ngir seenu ci intérêt wala luñ cey amee, wala sa àgg ba ci jàpp ne da ngay investir ci ñoom bu ëllëgee ñu yor la. Déedéet, jàngal leen ak yar leen àq la juñ leen amal. Te la ci njëkk nag mooy jàngal leen diine, waaye yar leen ci diine, tàqat leen ci, toqat leen ci. Su loolu xasee am nag, mooy ñi war leen tàggat ci ni ñuy jëriñoo seen àddina ba mën a jëriñ seen bopp, jëriñ seen wajur, jëriñ seen réew. Mbokk yi, loolu nag xale yi am nañ ci wàll, am nañ ci responsabilité. Waaye responsabilité bi ci njëkk nag mooy responsabilité wayjur yi. Wayjur yi yëg ne am na lu leen xaar ci seen njaboot, ci teg leen ci anam buñ mën a amee xam-xam, buñ mën a amee yar. Buñ ko defut ëllëg danañ ko layoog borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag ñu def ko nag bañ koo jàppee comme nag yu ñu yore ci kër gi wala xar bi ñu yore ci kër gi, yafal ko wala toppatoo ko ngir ëllëg loo amee ci moom. Wante njëg na leen war a jàngal rek te Yàlla tax. Te njàng moom it lépp lu mu war ak lépp lu mu laaj, kilifa yi war nañ koo sonne ca taxawu ga ca anam ba nga xam ne mooy tax njaboot ga lañ ca mën a am ñi am ko. Xam nga ne njàng suñu réew dañ koo natt ba ne année scolaire 9 weer la, waaye bu dee ne waaye ju réew wala kilifa sàggan nañ ba 9 weer boo moytuwul, buñ koy xayma xaaj bay lay doon wala ñetteelu xaaj ba sax. Nga xam ne buñ waxee waxtu ñuy tàmbali duñ tàmbali, waxtu ñu waroon jeexal fekk bàyyi nañ bu yàgg, boole ko ci diggante bi nag ay gàllankoor yu dul xaaj, te la ci ëpp nag mbokk yi di waajur yi. Beneen bi ci tamit mooy kilifa yi nga xam ne ñoo tiim askan wi, te mooy état bi nga xam ne ñoo yore lépp li nga xam ne ñoo jëm ci toppatoo xale yi, ci jàngal leen ak yar leen. Ñoom it am na responsabilité bu leen di xaar, boo xam ne lépp lu loola laaj, loola war naa nekk seen itte, war naa nekk seen pas-pas. Mbokk yi, bu ñu demee ba ci sax li ëpp 40% ci ñu bis nee nañ ci njàngale ma la jëm, te ba léegi jagagut, Ba léegi responsabilité wàccagut. War nañoo laaj ndax da caa duggut, ndax nam ci duggee daa baaxut, ndax fañ ko soxla dañ fa defut, ndax fa mu war a àgg dafa ndax yooyu ci wàllu formation ba, ca programme ba ñu jàng, ca taxawaay ba, ca jumtukaay ya, yu ci nekk responsabilité. Waaye mbokk yi, ñi nga xam ne nee nañ ñoom itam ay jàngalekat lañ, ñoo tànn métier moomu, te muy métier mi gën ci métier yi nag, gën a noobal ci métier yi, gën a tedd ci métier yi, ndax mooy métier yonent yi alayhim salaatu wasalaam, mooy métier mboolem gaa yu baax yi yaakaaroon, jàngale ak yar rek lañ fi nekke woon. Ku tànn métier moomu nag, war ngaa xam ne yëg ne tànn nga métier lu responsabilité, tànn nga métier mu noobal, tànn nga métier moo xam ne dafa laaj jox ko àqam ji mu laaj yépp. Kenn mënu koo cof, munta doon lu ñuy jàppee li, munta doon loo xamee ni nit ki dajay nekk rek pour nekk li, waaye war nga ko bëgg, war nga ko ak xam, war naa fekk nga mën nga ko, war ngaa fekk ñu formé la ca, war ngaa fekk nga nangu koo jox waxtu woo mu laaj lépp. Waaye war ngaa yëg ni ñii la jox ci ak njaboot ay doom lañ yoo xamee ni ëllëg yowmal xiyaam da nga taxaw sa borom subhaanahu laaj la li nga xam ni yaa ko jëloon comme responsabilité ci kanam njaboot, ndax matal nga ko, ndax rafetal nga ko, ndax jokk nga ko. Mbokk yi, anam yooyu yëpp war nañ cee bàyyi xel baax. Waaye mbokk yi, ñuy rawat nag ñi bàyyi xel li ñuy jàngal xale yi lu mu doon, ni ñuy yar xale yi ndax foofu la, condition yi ñu teg xale yi ndax foofu la. Ndax kat bu dee suñu réew waxtu nekk saa buñ demee ba jàpp ne tege na ci yoon, ñu gis daara wala école wala ay ndonga, ay xale yoo xam ne lay fitnaal askan wa, lay tas yaakaaru njaboot ga, ca ñoom lay jóge. Léeg-léeg mu nekk ci ay jëf, léeg-léeg mu nekk ci ay wax, léeg-léeg mu nekk ci ay melokaan, ñu koy ràññee ko di ko seetlu waxtu wu nekk suñu école yi. Loolu ku nekk war naa laaj ku mu doon. Waruñoo wax rek xale yi dañoo réew, waruñoo wax rek xale yi dañoo yara dëgg wala yaruñ leen. Mbokk yi, xale yi kañ moo leen war a yar? Ñan ñoo leen war a jubbanti? Ñan ñoo leen war a taxaw? Kilifa yi la, muy waajur yi, muy responsable yi, muy jàngalekat yi. Kon bu dee xale yi dañoo réew, dañoo jubut, boo moytu dañuy fekk mag ñu ñàkk a teg seen tànk fañ ko la teg. Boo moytu dañoo geestu gis mag ñoo xamee ni nañ war a doxe doxuñ. Su fekkee lan leen di jàngal mooy gis nañ mag ñoo xam ne nu ñu amee rek baax na, gis nañ mag ñoo xam ne nu ñu faloo rek baax na, gis nañ mag ñoo xam ne daraja nu ñu ko amee rek baax na. Su boobaa it xale yi loolu rek lañ jàng te loolu la ñu tare. Ñu ngi ne kon mbokk yi, xale yi soxla nañ bu baax kilifa yu leen mat kilifa te tege ci yoon wi wom mat xale yi. Moom la Sëñ Tuubaa doon wax ne wa laazibu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu xaida. Taxoon kilifa gu mat kilifa bu tege ci aw yoon, waaye wommat la tegale ci aw yoon. Kon mbokk yi, fi ñuy jeex la mooy ñu yëg ne ñun ñëpp am nañ responsabilité bu rëy suñu kanam njaboot, suñu kanam kilifa, waaye suñu kanam ëllëg borom bi subhaanahu wa taala. Te loolu nag kenn ku nekk war na koo yëg, gën a taxawaat bu baax xale yi, jàngal leen, te xam ne bu dee nee nañ ñoom ñooy yaakaar ëllëg, te ni ñuy doxe ak ni ñuy defee tekkiwul ko war a doon yaakaar ëllëg. Su boobaa war na kenn ku nekk jëlaat sa matuwaay ci waajur ya, ci jàngalekat ya, ci formateur ya, ci administration bi nga xam ne ñooy liggéey bi, ci kenn koo nekk koo xamante ni sa loxo mag ca biir, war nga yëg ne loole am na àq ju la cay xaar, joxe na ëllëg boo ko joxul da nga ko lay ak ndaw ñi, waaye da nga ko lay ak borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ndaw ñi ñu yëg na ñoom itam jàng rek moo leen war, yaru rek moo leen war, jub rek moo leen war, ndax leneen lu ñu def lu dul loolu mooy ëllëg fitna ak coono rek leneen dikk. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ne fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi sil jalaali xaasidina qabla tasaddur wal infiraadi bi nafsi wal atbaai fi tamaadi. Sëñ Tuubaa ne ndaw ñi xam leen ne ñett rek moo leen xaar bu ëllëgee bu ngeen nekkee mag, mooy Yàlla nattoo leen ngeen nekk kilifa, te nekk kilifa gu matut kilifa nag xamul dara, daray àddina jëru ko. Soo da nga réer, da nga sànku, réeraale la ñu nekk sa gannaaw, sànkaale ñu nekk sa gannaaw. Wala boog ëllëg Yàlla nattu la nga toppee, te su boobaa su fekkee xamoo it ki la topp fu mu dugg rek, saa bu duggee ci kàmm ngay dugg ci kàmm. Wala Yàlla nattoo la yow dong nga nekk si ruq, yilifoo kenn waaye kenn yilifu la, fekkee jàngoo yi jëruñ leen, ci njaaxum rek, ci fitna rek, ci coono rek ngay dëkk. Mbokk yi, loolu moo tax suñu njaboot gi léeg-léeg nga dégg leen ci géej ga, léeg-léeg nga dégg leen ci fitna, Léeg-léeg nga dëgg leen ci rayante, léeg-léeg nga dëgg leen ci luy waral musiba. Loolu nag fekkee jàng am na, su fekkee yar am na, su fekkee tàggat am na, su fekkee teg nañ leen ca yoon wala leen war a teg, mooy ndaw du am jotog lu nu mel. Kon mbokk yi, ñëpp am nañ ci responsabilité. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon dénk ndaw ñi ne leen: kun kaatiman li durri wal buusaatanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Yow muy jàng, xamal ne leneen loo def lu dul jàng rek yaa ngi perte, ndax ñàkk jàng rek moo yàgg, waaye jàng moom yàggul. Moo tax boo ci nekk itte yëpp nga ko war a jox, àq yëpp nga ko war a jox, taxawaay yëpp nga ko war a jox, boobu liggéey nga mën a jur yaakaar ci sa bopp, ci say waajur, ci sa njaboot, ci sa dëkk, ci sa famille. Bu dul loolu mbokk yi, toppee rek ngay doon. Bu dul loolu mbokk yi, kuy jariñoo rek ngay doon. Bu dul loolu ku ñuy sëf rek ngay doon. Bu dul loolu ak topp rek ngay doon. Te loolu ku nekk war na koo moytu la sa bopp. Wa sallallahu ala sayyidina wa sallam.